Asalaamaaleykum, man la Ndeye Binta Ndiaye, responsable des femmes République des valeurs, département de Pikine.
Est-ce que mën nga dellu si solo si ndajam tey bi ngeen amal fii?
Solo ndaje tey bi, tey dañoo am naqar ak tiis, parce que naqar ak tiis weesuwut ñu nekk ci terrain bi depuis 5 ans di liggéey, di liggéey. Jamono yi liggéey boobu, maire actuellement ki fi nekk actuellement maire, ku fi nekkoon maire bi Amadou Diarra, boobu ma ngay organiser ay mbaxal, di organiser ay tànni biir, di seete ay xale yu jigéen fu ne mu fay tambaambalu, di def ay anniversaire. Ñun ñu nekk ci terrain bi di liggéey, di def suñu social, di def suñu ay consultation gratuite, lu ne ñu def ko. Ñu dem ba veille élection yi ñëw, campagne bi, mu ni moom campagne bi day xool lu mu sàccee. Ñu dugg ci terrain bi, def suñu ay porte à porte, convaincre nit ñi, waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp déggal ñu, ñëw votel ñu. Ba dara desul lu kii bi jot, résultat jot, ndekete yoo jël na ay carte d'identité yi nga xamante ni ñun ñoo ko déposé woon sa mairie ba. Ku ñëw la jël si sa carte d'identité, ñu la ah sa carte d'identité génn gu fekk yow préparé nañ ko, jël ko, sàcc ko, denc ko. Bu ñu ko jëlee, sàcc ko, denc ko, dem recruter ay xale yoo xamante ne ay dawalkatu saret, parce que lu ñu def dafa lu danger lañ def, lu grave lañ def. Xale yi nga xamante ne ay 13 ans, 14 ans, ñu jël leen, yàq seen àdduna, jël leen yóbbu, parce que loolu xale yi lu nekk xajoon na si, risque bu dëgg la leen defal, parce que mënoon leen a jàpp si biir bureau de vote yi, yóbbu leen police, tëj leen. Te ñoo ñëpp ay xale lañ yoo xamante ne nii motaguñ sax am carte d'identité. Comme moom sàcc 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 bu méttee méttee métti la def askanu Pikine Nord. Kon ñu tey looloo sabab suñu woote bi, parce que dañoo am lu ñu naqari, parce que tey ñu xëyee ni dañuy installé à la Amadou Diarra, c'est fekk sa installé bi nekkul installé woo xamante ni bu waaw jaaduwul sax ñuy dégg ni Amadou Diarra dañ koy installé. Moo tax tey ñu takk suñuy morceau yu xonk, fas yéene woon ñaxtu, dem ba mairie ba ñoqati ko fa, génne ko fa, parce que loolu mooy yoon. Mais tamit dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dëkku yoon la, ñu déposé suñu recours te ko te yoon may ñu tey ji ñu dem di def loolu, benn violence yoon mayuñu ko, waaw.
Tey ñu gis sous-préfet bu Dagoudane ñëw Pikine Nord, jël Amadou Diarra tapal ko écharpe, te ñu gisuñu kenn koo xam ne tapoon nañ ko mu jóge ci waa RV wala réewum Ngar fekkee loolu la moo waral boycott boobu.
Parce que ñun loolu pare wuñ pour fekkee ko, parce que toujours objectif dem nekkul ñun mënuñoo dem jël suñu recours, bind ko ba pare, déposé ko au tribunal, yoon di def liggéeyam. Tey ñu dem naa dañuy dem ci installation Amadou Diarra. Kon loolu day mel ni ñun suñu recours bi ñoruñu, te li ñu suñu recours bi daf ñoo ñor, parce que si yoon lañ ko teg. Xam nañ ni ñun ñoo gagné élection yi, muy bëgg a élection yi foqati ko, sàcc ko, bëgg ñu tey ñun dañuy installé à Amadou Diarra, ñu dem di ko dooleel, xalaatuñu ko sax, suñu xel xalaatu ko, waaw.
Ñu dégg sous-préfet mu ne code des collectivités territoriales nee na nit ki bu absenté ci conseil bi ñetti yoon de à part avis conseil bi dañu koy dàq, te yéen amagum ngeen benn. Bu nu woote waatee demoo leen, demaatoo leen, ñu dàq leen, lan lañ ci mën a xaar?
Mais soxlawuñu sa conseil, nañu dàq, parce que déjà préfet suñu ko kii, déjà suñu préfet suñu convocation yi mu jox te jaar ko si yoon, parce que ku si nekk ñun tey jii convocation waru koo jox kenn koo xamante si parti bi la jox, ku nekk mu ñëw ni la am si convocation, parce que ñun suñuy kii ma nga fa, suñuy numéro de téléphone ma nga fa, suñuy adresse ma nga fa. Ku nekk sa convocation sa kër la la waroon a fekk, mais defu ko. Nga ñëw ñu defal la décharge, wane ne ñun jot nañu si convocation yi. Acte boobu loolu rek, loolu mu def rek war nañoo tax du ñu teg suñu tànk foofu, rawatina Amadou Diarra gañewul ba teg ñu naan dañuy dem si conseil. Nañu dàq, ñun soxlawuñu conseil, parce que ñun ba liggéey jotee liggéey nañ, ba sonn jotee jot sonn nañ. Ñun soxlawuñu conseil. Xam nga lu ñu soxla? Teg Lamine Gueye si bureau, si mairie ba, te parce que moom la mérito, moom la liggéey, te Pikine ñëpp moom lañ woteel. Moom loolu mooy suñu objectif, mais dem ko ay nekk conseil ak nekk kii, ñun lijjantiwuñ loolu, waaw, concerné wuñu. Merci beaucoup.
Na dem, na dem.